Wax yëpp maa ngi noppi.
Pour demander pardon.
Xaar leen ma ñëw. Waaw, may leen ma ñëw.
Léegi man maa ngi wàcc, dégg nga.
Xaara caraxu.
May leen ma.
Xaara, xaara, Karma daanal. Karma, loo bëggoon wax nga ni?
Waaw kay.
Ma ne man maa ngi wàcc parce que loolu laa doon poser question, parce que yéeguma pour demander pardon.
Yóbbu leen nga naan écran
Ndax kii mooy Medina la wala du Medina léegi? Yóbbu ma.
Waaw, Yóbbul, non, yóbbul, non, du Medina.
Ok.
Du Medina, yóbbul.
Karma kon Yow Yow tooñoo bay baalu.
Non, yóbbul.
Yow da nga doon live rek di fekkee.
Waaw, ok. Merci.
Kon yow na sa jàmm yàgg.
Merci. Waaw.
Merci.
Yóbbul ma Medina fii.
Ok.
Dans l'écran.
Waaw, léegi loo bëgg a laajte fi yow?
Yow da nga xàmmee ndaw si, parce que yéen ñaar am ngeen tuuti trace nag, dëgg neexul. Kii ak ki nekk ci vidéo bi nuroo nañ teg teg, te ñaar ñi rek la ñuy jiiñ Remous. Léegi pourquoi ñu taamu si ñaar ñu nuroo ñii di ko jiiñ benn nit? Da nga xam xale bii nii?
Je ne connais pas cette personne.
Medina. Tàmme Medina, ndax Medina mën naa ñëw ci live bi, peut-être mënul ñëw, mais parce que tamit ñi ngi jot ni yow ak Medina di ngeen a bokk, yéen ñaar yëpp aslem ngeen dëkk.
Caraxu.
Waaw.
Yow ak Medina dafa bokk, loolu leneen la. Lu gars yi doon ñëw fan yi, dañ neen ne moom mii photom bii ñuy taf ne moom mooy Rimous. Ñëw na devant tout le monde wane boppam. Rimous mu ngi si beneen live, yaa ko tegal sa bopp, wane ne que du Rimous. Kon bu ñu ñëwaat moom Medina bokk nañu wala bokkuñu, dañuy gën a
Léegi tonton Kali vi
Waaw.
Mën naa ñëw ah.
Tonton Kali, vu que dama nekk hôpital, est-ce que du ngeen ma may ma wax rek, après ma wàcc toog déglu live bi ma wax ak moom.
Ñëwal vite fait. Ñëwal vite fait.
Waa kii Coco.
Ñëwal vite fait, ñëwal vite fait rek.
Waaw, damay ñëw vite fait, 5 minutes rek. Coco, comme ni ma la ko waxee sànq, man maa indi sa photo parce que c'est pas la première fois sa photo di génn ci réseau yi. Sa photo mës na génn ci réseau yi, donc c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois et c'est pas la troisième fois sa photo di génn ak photo xale bii ni ñëw taf ñu ne yéen ñaar.
Pardon, dégg nañ la. Donc on avance beneen le temps muy wut réseau. Bu fi nekkoon naan enregistrement dañuy réer, moo tax ma nekkoon na noppi, nangul noppi, ñu wàccee ko, c'est tout. Lu dëgg la ñu bëgg, lu leer la ñu bëgg, après on avance. Ah, Aboubacar, ñëwal.
Bro, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar ñi ci live bi ñëpp, maa ngi ziar suma frère Momar Kia, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ca waxu KTM, xam nga Kali, man booy traité dara, boo nekkee ci yoon dama naan la jàmbaar, ci lu leer naññ nga nekk, mais lii nekkoo ci lu leer. Li tax man la nekkoo ci lu leer mooy benn voix yi duñu benn. Gel bi naar bi mu ko posé question léegi dafa stagné benn moment, munul sax répondre automatiquement. Ci la jékki-jékkee ba ci yàgg yow nga koy leeral li nga ko naar doon laaj, dégg na ko, mais elle voulait gagner du temps pour analyser lan la ko war a tontu. Mu jékki-jékki ba ni ko, jékki-jékki ba ci yàgg ni ko waaw, jékki-jékki ba ci yàgg ni ko déedéet. Man duma dof, man maa yore suma gëm-gëm, gëmuma leen, gëmuma gel bii nii ñiy baalu, baaluwuma man tey, baaluwuma ëllëg. Kali kaa bi boo ko toppee ba ci biir, ay kooba lañu ko séqal, ay kooba lañu ko séqal, ay doomi xaraam. Ils sont capables dem jëli beneen nit bu am ressemblance de trait, ñëw indil ñu ko fii. Gel bii nuroowul sax ak ki nekk ci photo bi. Man awma lu may ragal, baalu ma tey, baalu ma ëllëg. Lii laa am lu ma lay wax.
D'accord, jërëjëf. Nit Waaw, nit ku ne yaa moom sa gëm-gëm.
Maa ngi lay jërëjëfal.
Man new ma kenn gëm Kali lu muy wax. Mais compte bi ku ko gis depuis 3 jours ou 4 jours ba mu ñëw si live, voix bi doon wax, c'est la même voix bu nekk fii tey. Dem leen ngeen jëli ji keroog ba mu yëgee si ay live te taalul caméra, c'est la même voix. Li ngeen bëggoon mooy mu taal caméra am, taal na caméra am.
Léegi frère, non, doguma la, yàlla bu la dee dog, dama la dafa am lu ma la bëgg a wax. Non, dafa am lu ma la bëgg a wax, s'il te plaît.
Non, mais da ngay may.
Je te dois, oui ma dafa am lu ma la bëgg a wax, frère, s'il te plaît rek.
Mais
Yow sa live laa nekk, mais sama kër laa nekk tamit. C'est juste pour te dire, frère, lan moo tax bi mu yéegee ci live fu Rox, Rox ni ko taalal caméra bi, teg leen audio voix boobu, ngeen teg voix bi, c'est différent, c'est deux voix différentes. Kan moo yore live boobu na ko teg. Kali, s'il te plaît, bu dee am na ko ko fi yor na ko teg live bi mu yéegee ci live Rox. Rox naan ko taalal naan Rimous taalal.
Léegi léegi Aboubacar Aboubacar.
Ah.
Léegi bu la neexee nga wàcc doucement, nga wuti ci live boobu nga wala nga woo ay nit yu ko am ba nga déglu ko, nga ñëwaat nga yegg live bi. Ñun ñu ngi fi ba 0 heure, incha Allah.
Non, ñoom ñi yor nañ ko ñoom.
Waaw, xaaral rek, xaaral rek. Non, yor nañ ko wala yoruñu ko wóoru la, mais yow nekkal di wàcc rek.
Ok, maa ngi lay jërëjëfal frère de de toute façon maa ngi jéggalu bu dee dara ñagas na fi.
On est ensemble. Nekkal di ko wër si suuf rek.
Amal jàmm.
Woowal ay téléphone ba ñu tegal la lépp, après nga defaat demande, incha Allah.
Jaajëf góor.
Jaajëf, on est ensemble, merci. Encore une fois, il faut pas qu'on wàcc daanoo si gën a gaaw, wàcc daanu moo si gën a gaaw. Tricherie moo baaxul. Dañu la ne même buñ lay rey waxal dëgg, te kenn reyu la. Lan moo xew? Kan lañ fi jam? Kuñ fi jaay dorog? Luy problème bi? Ay nit ñoo doon wër benn profil boo xam ne faux compte la. Nit yooyu nekkunu Sénégal, danoo toog fu nu toog, muy kaay ma jaay la, mu ngi beneen réew. Am ñu ko jox ay photo ne ki ngeen di wër diw la, mais amul preuve. Dañ ko ko jox rek mu gëm ko. Dem nañu di piste di piste ba dayu mbil bi ñu doon wax bi ñëw toog ne maa ngi nii. Xanaa nag loolu nag, wax dëgg fa Yàlla nag doy na nag, wax dëgg fa Yàlla doy na ba ngeen ami ji leneen. Mais bu leen yàggal combat bi di naan ñii dañoo kooba, ñii dañoo lii. Voix bi enregistrement la. Sànq dégg naa fi ñu ne lii enregistrement lañ teg, dégg naa ñu ne ay sëram la. Kii fu mu ne nii, fu mu toog, bu mu ko demoon puusal caméra bi, peut-être am na keneen ku fa toog mu ngi wetam, je sais pas. Mais mën na la moom peut-être moom rek nekk sax si néeg bi, je sais pas. Man tey moom moo may doog a woo, mais ba ma déggee voix am mu wax ak man presque 15 minutes, xam naa voix bi du voix beneen bi ngeen di wax mooy Rimous. C'est deux choses différentes. Kaay ma jaay la si boppam toog na fii dem bay demander pardon, dem na ba ci biir xam na ni ka sax moom juum na. Donc lu tax ngeen bëgg yàggal mbir mi? On gagne quoi? Da ngeen ñuy tardel, da ngeen ñuy mettre à l'aise, parce que sunu ay nit dañuy ñëw seeni live di leen ni ka nawoon lii ngeen di wax du kii, ngeen saaga leen. Il faut que loolu ça s'arrête, ngeen jublu si leneen. Man en personne démb dugg naa si live Awouskiti, am ñuy commentaire ne Kaliphone tey juum nga, pourtant juumuma, te lii laa si doon. Kii ngeen may ko jàmm te ngeen remercier ko it, ngeen baalu ko le temps mu ñëw sax leeral. Sinon di ngeen continuer di bàkkaar. Wax naa leen ko démb, moom doomu aadama la, Yàlla dafa am fu mu ko teg. Bu ngeen di wër benn nit, gisu leen nit ki, ngeen jël beneen nit teg foofu, ngeen di koy tooñ, Yàlla day lëndëmal fi ngeen jëm, du ngeen ko gis jamais, parce que yéen a ngi tooñ nit. Da ngeen xam fu mu toll si borom bi? Xamu leen fu mu toll si borom bi, mënu leen ko. Yéen di ko tooñ, ngeen ne da ngeen di wër nit, day lëndëm, du ngeen gis jamais, du ngeen gis. Mais tey bu libéré ki ngeen di wër, mën ngeen ko gis. Ak dafa sew. Saa Touba ñëwal.
Yow ku la xool sax xam ne borom xam ne bëriwul quoi. Man ba nga yéeg live Awouskiki fekkuma fa, mais ci suba bi ma yeewoo yéeg naa ci live Awouskiki bi may liggéey, mais ci bëccëg lañ ma yónnee la nga fa wax mu rafet torop. Wax joojee nag moo delsi. Gis nga nit da ngay ànd ak tey, ànd ak dal. Ci ñi ma ko sañ a wax, man tey jël naa ci bal perdu léegi ma tugul 2 heures de temps. Dégg naa ci saagaw ndey mais wàññiwu ma dara, dégg naa ci xas wàññiwu ma dara. Ci tey leen ci kii ngeen di wër, ngeen def très attention, parce que àddina xamu nit mënoo xam ñëpp, te xam nga lu dul dëgg te dul dëgg. Ki nga xamul mosoo koo gis ñu lay yónnee fataam, boo ko dee wër yoru yet da ngay def attention, ndax mën nga ko féete kanam mu dóore la ginnaaw. Nit da ngay teey, waaye dooni diw dañ ma yónnee fataam rek naa ci naa sës si moom rek. Te tey ñii nekk ñii ñëpp nag ci biir live bi quoi, man damay man ci dëgg laa jaar. Ñii fi nekk ñëpp ak ñi fi wàcce ñii genn wàll gépp laa wax, ñoom ñëpp dañ noon kii mooy Rimous wala kii mooy Soko Koko. Nit da ngay am li nga booy wax, da ngay bàyyi ba am lu la leer naññ ci ki ngay tuumaal wala ki nga xamante ni yaa ngi koy sosal, nga am ci lu la leer naññ nga door ci ñëw. Parce que man game yi nii, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, man lii du samay game. Ku dee yaag sa bàmmeel.
Man lii samay gém mooy débat am wala Kaliphone indi live fam teg woote débat ñu dem ci, mais pas jàpp comme ay dem topp ji fata. Lan mooy dem topp ji fata? Wala boo koy def nga def ko ci lu leer naññi. Gis nga waxtaan wax dëgg te la soxna si yow laay jëkk a wax bala may ñëw ci ñoom. Baal leen te Yàlla rek tax. Ku dee yaag sa bàmmeel, ñoo la tooñ démb, ñoo la tooñ bërki démb, ñoo la tooñ tey. Képp ku ni ba léegi nii, képp ku ciy hésité nekkul ci dëgg. Ñoom ñii ñëpp di la fi taf, kenn nekku ci dëgg. Ngeen baal ma nag, neexul nag lu ma ci waay man def sama ginnaaw, amul benn problème.
Jaajëf.
Jaajëf doom ndey.
Merci.
Jaajëf doom ndey.
Daalu TikTok ñëwal. Daalu TikTok ñëwal, après ma jël ñeneen ñi, comme ça moom ñu bàyyi ko mu noppal. Après bu ngeen continuer seen live, ngeen continuer seen live, après ngeen baalu ko. Donc mu ngi noonu, on passe si beneen affaire. Daalu TikTok ñëwal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi ci live bi ñëpp, di nuyu tonton Karim, di rafetlu Coco Thiam nangu bi mu nangu ñëw toog ci kaw live bi, dëggal boppam, wax dëgg bi. Te franchement Coco, maa ngi wax ñun ñi ñëpp ci turu team bi yëpp, ñu ngi lay baalu ak di la baalu bu baax. Man
Non, du tim bi de. Attends, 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 tim bi tooñu ñu ko de.
Oui, c'est vrai.
Non, non, bu ngeen nee si turu tim bi ñu ngi lay baalu ak mel ni man tooñu ma ko ak ñeneen tooñu ñu ko. Ñii ko tooñoon nañ ko demander pardon, parce que lii tey mooy tilimal après ñëpp nag. Non, nay leer de, tim bi tooñu ko.
Effectivement.
Man tooñu ma la, ñeneen ñi ànd ak tim bi tooñu ñu la. Quelques personnes ñoo ñëw affiché la dal sa kaw, ñooñu ñoo koy baalu, ñoo ko tooñ. Nay leer de, waaw kay.
Effectivement, man mii di wax ak yow, man musuma toog ne moom mooy Rimouche, mais damay wax noonu rek pour globaliser, pour mu comprendre que ni affaire bi xeex la woon et que peut-être ñu bëri def nañu erreur ñëw indi ko daal ne moom mooy Rimouche. Dama koy jéggalu rek ci loolu parce que dama koy masaw, parce que dama koy yërëm, ndax li mu subir dafa metti. Bu nekkee moom chaque jour dañ ko doon taf naan mooy Rimouche, ay mbokkam di ko gis, ay noonam, àdduna ñëpp di ko gis, te du moom, loolu dafa metti. Man genre masaw rek laa koy def. Waaw, loolu rek laa bëggoon, dama ko bëggoon masaw.
D'accord, jërëjëf, merci. Karim Bledar, bisimilah. Merci daal. Karim, ñëwal.
Ah, allo, salaamaaleykum Kaliphone.
Bisimilah.
Ñu naa ñëpp ak ñu nekk ci live bi. Mais franchement Kalif, def nga yëfu grandeur, def nga yëfu responsable, ndax bi la neexoon li bu la neexoon du la ci fekk. Mais yow, comme ni ko wax, rien que la vérité. En plus da nga ñëw pour leeral. En plus tamit, mais merci tam xale bu jigéen tam ñëw taal live am, taal caméra am, wane boppam, xamal ne carrément du moom, ndax dafa ñaaw tout le temps ñu jël doomu jàmbur bi di ko taf, di ko wax ay wax yu ñaaw, ndax am na ay mbokk, am na ay soppe, am na ñu ko bëgg. Moo tax gars yi lépp loolu def, def leen ci très attention. Ku leen jox ay source, xooleen bu baax a baax li ngeen di def, ndax kii boo xoolee ni muy waxee ak bakkan bi, nga xam ne carrément kii du Rimous. Ndax boo xool bakkan bi ak photo bi ñu teg sànq, photo yi gars yi di affiché yëpp, nooy demee ni balu fetal, ratatatatatatatata lay def, mel ni kuy attaqué. Rimous noonu lay géeree. Mais kii ne xoolal bi wax question boo leen ko posé day nooy ndànk tontu la. Ku ci wax dara mu ne jëlal parole, wuyu leen ci njëg ak teraanga. Léegi xale bu jigéen bi, ñun lépp lu ñu wax mooy ni que ñi nga xam ne carrément tooñ nañ la, ñoom ñu ngi lay jégalu, nga baal leen te Yàlla tax. Nga xam ne carrément ki ñi nga xam ne dañu jox suñ joxe source bi wax la, ñoo andi jaxase bi yëpp. Moo la ama boo Kaliphone tamit merci ak Kia ak Momar Ndiaye, yéen ñëpp, ndax ngeen fait attention ci ñu jox source, ndax mi Rimous moom ñëpp a ko xam. Salaamaaleykum mooy maaleykum salaam, na ngeen def ri rat tat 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 comme balu fetal, billaay walaay talaay. Donc Kaliphone, merci quoi. Xale bu jigéen tam ñu ngi lay jégalu bu baax a baax. Merci, loolu amoon pour wax quoi.
Jaajëf frère, merci. Merci.
Photo yi benn photo la, KTM photo yi jurul taf kenn nit ki la. Man loolu du question bi de. Man leer kii moom leer na man ndaw si du Rimous. Man loolu du wax bi de. Wax bi booy taf, xam la, man maa ngi laajte ba xam booy taf da ngay taf mbirti. Man bu fekkee mën nañ ma may ma taal sama vidéo, ma taal vidéo bi wen génnee jour bi Rimous di feccee. Loolu fi ñu ma ko mayee du ma def ko ci live bi.
D'accord. Léegi
Taxaw itam kii jóg taxaw.
Caraxu di nga ñëw. Ñun lu nu bëggoon rek xam ndax Coco Thiam bi ñuy wax ndax mooy Rimous. Man leer na ma démb dem leen ne du moom, te boobu déggoogu ma ak moom téléphone, parce que dam leen ne mënu leen jàpp benn Coco Thiam ñëw taf ko, Rimous continuer ci ay live Di wax di wax. Man ancien la si réseaux sociaux. Réseau sociologue, tëjal sa micro s'il te plaît, balaa ñu lay wàccee quand même. Dugg nga ngay suus rek. Ah non. Encore une fois, ñun dañoo yàgg si réseaux sociaux. Réseaux sociaux boo doxoon ba jàpp faux compte. Madame Sarr, yow mi naan ko wàccal, xaaral ñu bloqué sa ndey, duñ la sax mute. Bu dee yaa ko andi ndeyam fii ba nga naan na wàcc, doomu data bi, xaaral ma kat sa ndey nga tëb. Ok, yow yaa fi andi ndey nit ki ba naan na wàcc. Yow yaa ko andi fii, teg ko fii. Yow lu sa data ndey, lu sa gat, duma la mute, dama bloqué sa ndey nga seetaane ji live bi feneen, doomu sarab ndey mi. Yow andi woo nit ki, nit ki toog jàpp njàmburam di kii, nga ne ko wàccal. Yaay kan? Yaay papam wala yaay yaayam? Doomu xaram. Ok, lu ñu doon ñëw mooy ñun danoo yàgg si réseaux sociaux. Ba may réseaux sociaux, ñi fi nekk ñu bari di wax réseaux sociaux wun. Faux compte Facebook la njëkkee woon. Gis nga faux compte boo ko jàppoon ba ñëw rek ne ko photo nga nii tey, faux compte ba fa lay jaar désactiver compte am, xam ne jàpp ngeen ko, mënul rëcc. Mais ngéppi keroog ngeen di taf benn nit, di ko taf 24 heures sur 24, ki ngeen di koy jiin moom la, di yëg si live bi di wax ba fajar, ngeen bëgg wax moom la, ma ne leen du moom. Ngeen ne ma moom la, ma ne leen du moom. Léegi tey lu gën a leer, moom mi ngeen ne mooy faux compte bi, keneen ki ñëw toog fii jàkkaarloog yéen caméra, que la nekk si beneen live di wax ba ngeen teg audio am fii, kii toog tëj gémmiñam. Kon xanaa nag wàcc nañu nag. Kon kii bu ko kenn waxati dara, ñi ko tooñ muy kaay ma jaay la sànq réseau mbaaxut, dégg nañ mu demandé ko pardon. Ñeneen ñi ko affiché wu nit demandé lui pardon, KTM dégg nañ ko mu demandé ko pardon. Ngeen jàll si beneen affaire. Bu dee yéen a ngi wër Rimous, ubbi leen seen groupe WhatsApp de 10 personnes, lépp lu ngeen am comme information ngeen togg ko foofu di ko fa waxtaane. Bu ngeen taalee seen TikTok, y a d'autres sujets plus importants que Rimous. Bu ngeen waxtaanee seen biir WhatsApp que kii mooy Rimous, kii andi élément bi, kii andi audio bi, kii andi enregistrement bi, ba mu daj ne kii mooy Rimous, ba mu daj ne kii mooy Rimous, ngeen daal di ñëw nag organiser live ne lu ñu doon wër jàpp nañ ko. Mais mënu leen ñëw woo ay nit, enregistré leen, ñooñu jox leen piste, ngeen taal seen live teg voix wu ñooñu, ñu ne la moom la, du moom, après ñu dégg voix wu kooku. Loolu ça se fait pas. Ki leen nar a andil information bi sax du leen andil. Bu ngeen bëggee xam kan mooy Rimous, da ngeen di ubbi groupe WhatsApp bu restreint, yéen ñiy jiite affaire bi, ngeen di fay waxtaan, def photo Rimous foofu wala def Rimous wanted Rimous, xaw ma wër Rimous, ngeen tuddee noonu seen groupe bi. Bu kaay ma jaay la amee information, dugg si groupe bi ne gars yi am naa benn piste, nee nañ ma Rimous ak Tëngéej la dëkk, Caaroy, papam nii, nga audio ci biir groupe bi. Keneen jóge fa le ne waaw waaw, am na ku ma wax même chose, andi photo, ngeen waxtaane ko ci biir, fekk kenn du yëg ci kaw. Bu ngeen demee ba togg ba mu ñor nag, ba xam ne moom la, bu ngeen amee numéro am sax yónnee ko ko ne ko tey la ñuy nangam taan. Bu boobaa moom si boppam dina nangu ne moom la. Bu leen di demander pardon si suuf sax dina leen demander pardon. Bu ngeen di koy baal yéen la, bu ngeen koy baalul ngeen andi ko ci kaw. Mais bëgguma fekk 2 jours 3 jours it ngeen andiwaat beneen Kumba Njaay ñëw teg ko naan gars yi kii Rimous a ngi nii, fekk soose boo xam ne la, koo xam ne ab jànq la buy liggéey, Rimous a ngi nii, Rimous a ngi nii, ngeen nekkaat si encore daanuwaat muy deux fois. Magum jëmm lu ko rey bu dekkee day bal lu ko rey. Lii rey na leen, yeewu leen, ubbi leen groupe WhatsApp. Bu ngeen taalatee seen TikTok, amu leen kenn ku ngeen war a taf ne kii focus wu ma si affaire bi, parce que tey bu doon maa ngi si focus woon naan moom la kay, Rimous la kay, heure bi kenn waxatu ko, dañu ne Kali dee na. Te man xam naa ne du ma deewee noonu parce que du ma ngaak, xam naa réseau. Donc colonel, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu.
Kaliphone, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñi ci live bi yëpp, di la remercier vraiment si sa taxawaay, parce que mieux vaut prévenir que guérir. Te pour dire vrai, prévenir nga say rakk, ñoom ñii, ñoom ñëpp, fan yëpp maa ngi leen di topp. Yéeguma ci live yi, mais maa ngi seetaan. Prévenir nga leen, teg nga leen ci code tamit, wax nga leen fi ñu war a jaar. Malheureusement ñoom ñoo déggul ba ñu daanu fii ñu daanu tey. Mais dafa am ci li may ñëw, muy Aboubacar mi wàcc léegi. Live bi tax na ñu xam ko, muy nit ku baax ci lim ñu woon ci live bi. Mais gis nga, mag boo àndee ak ay ndaw, am na fu mbir di toll, yow yaay taxaw nga jël say responsabilité. Waaye bu fekkente ni da nga taxaw nga ne tu es à l'étranger, nekkoo Sénégal, kenn mënul ci yow dara ci côté justice ak nangam. Mais la justice divine existe. Yàlla mu ngi fi de.
Te dara gënul metti ci àdduna nga tooñ nit ku la deful dara. Il faut tamit bu waxtu dëgg jotee ñu koy waxante, surtout ñun ñuy ànd. Am na ko fi souligné léegi Team Kali. Déedéet, Team Kali takkewu ci, laalewu ci, parce que ay nit yu mature, ay nit yu mat, ay nit yoo xamante ni xam nañ ci li ñuy dugg ak li ñu dul dugg. Am nañ connexion, ñu ngi suivre live yi, munoon nañ di ci dugg di ànd ak ma riirandoo bi pour soxla visibilité wala dara, mais loolu taxuñoo jóg. Live yi nag dafa am nu muy doxee. Waxoon naa leen ko, surtout ñoom keroog ci kaawu ummi moomu, ci mbirum Wave yeeg cagnotte beeg, dañ koy jox ak duñ ko jox. Ma ne leen yéen da ngeen am seetu, da ngeen am référence muy Kaliphone Sall, ngeen jël seen bopp tuddee ko Team Kali. Donc nag nit boo jëlee ba étiqueté wu nit ki, dafa am nooy demee pour que nga bañ a sax tilimal deru nit kooku. Mais tey Kali, vraiment lii nga réussir, am na ñu bëri ñu ko bëggoon réussir, malheureusement réussiruñ ko. Peut-être nag sa slogan bi ngay teg te nga gëm ko, muy rien que la vérité, moo la may nga yegg fii. Mais ma sœur, yow mi nga xamante ni yaa toog nii, ah man ñii xam naa leen, suñuy nit lañ, ay frère lañ ak ay sœur. Nit day juum, juum nag taxaw reconnaître say erreur, loolu ci grandeur la bokk. Ñun ñëpp wax dëgg fa Yàlla, en commençant par man ak waa team bi yëpp ak waa Kalex, ndeyam sax suñu yoon new ci, mais dañuy sukk suñuy oom di la baalu àq, nga baal ñu, parce que même bu dee seexu Rimous nga, yéen a bokk ndey ak baay, yow doo Rimous, yow saaga woo, affiché woo sa bopp ci internet. Rimous Rimous la ak loo mënti doon. Gis naa ci yow nag mat ak grandeur boo xamante ni vraiment ak yar, nga toog depuis lors jël sa temps, question bi ñu la laaj dawoo question yi nga tontu ba pare, temps bi nga jël rek toog nii di leen déglu. Bu doon keneen la, dem na dafi lu muy def après muy keet, mais vraiment ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax. Aboubacar bu taxawee ne ki doon wax keroog ci live rox ak voix bi du benn, mais Aboubacar dafa bëgg jaxase rek peut-être. Mais ñun ñëpp seetaan nañ live boobu.
Waaw, moo tax Bul attardé wu si loolu. Xam nga gars yi dañuy bëgg a yàggal combat, man nekkuma si loolu.
Vraiment. Donc nag Kali, juste pour daaneel rek, di wax ni KTM kaay ma jaay la, yéen ñëpp fii ci biir live bi, présenté leen ko seeni excuse, mu baal leen. Waxuma côté justice de, man loolu dafa sori, justice grawul, mais seen diggante ak Yàlla sa waay, loolu moo gën a fort, moo gën a metti. Te Yàlla bu dalee sa kaw nga xam ne dal na sa kaw. Di la jaajëfal soxna si.
Jaajëf. Yaay baayam, ñëwal.
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar waa live bi yëpp. Soxna si, ñoo ngi lay ziar. Avant tout Kali, dañ lay sant di la gërëm, ndax macha Allah li nga réussir ni yombul. Ndax lii sax dama naan lii fan yi dafa taxoon tim bi dafa xawoon jaxasoo, ndax dafa amoon divergence boo xam ni reyante boo xam ni kenn mënu woon comprendre. Ñu bëri nag des fois dama daan gis commentaire yaay bàyyam dafa daw, musuma daw sax, parce que man dafa am nu may doxee. Man lu ma maîtriser wul du ma si wax, lu ma xamul tamit du ma si wax. Yàlla def na loolu, man noonu laay doxee, mais du ay question ragal, du ay question daw. Yàlla defal na ma loolu noonu, alhamdulilah. Léegi nag lii am am na, soxna si, yow rek yow yaa moom sa baale, ñun dañ lay jéggalu. C'est parce que ñii sunu ay nit lañu, sunu ay frère lañu, sunu ay sœur lañu. Dañuy ñaan rek nga jéggal leen ngir jëmmi Yàlla, ndaxte ñëpp ay juum, sunu borom dong moo dul juum. Juum te xas na ba am ba pare, te xam naa ne lii ñoom ñëpp daan si servir leçon. Ñun ñëpp rek dañuy ànd rek sukk rek di la ñaan rek nga jéggale, nga jéggale rek ngir Yàlla tax, te nga xam ne lii dootul amati incha Allah rabbi si kattanu sunu borom. Man loolu rek laa si am. Kali, encore une fois maa ngi lay remercier bu baax. Soxna si, jéggalee rek ngir Yàlla tax. Man sama kàddu foofu laa ko yemale. Merci beaucoup.
Maa def grand écran please. Photo bi.
Mën naa wax ah.
Waaw, ñëwal.
Colonel, yaakaar naa ne bu ñu taalee live di wax si photo yi boo léegi yéen ngeen ci de di seetaan, yi ngeen di commentaire daf leen neex jikko li ñu wax si yenn doomu aadama yi moo mel nii. Xale bu jigéen bi dañ naan Rimous la, ñu indil ñi photo bi, ñu ne photo bi photo Rimous la, tegal ñi ay audio Rimous. Gis ngeen bu ñu demee moom mu ñëw première fois daa ñëw sama live. Deuxième fois mu ne leen mënumaa taal sama caméra, gars yi na ko ubbil, génneel sa privé bi nga def ñett, ubbi sa nga mën a gars yi amoon si yow nga taal sa caméra. Mu ne ko danaa la bind si suuf, envoyé la sama mis sama numéro, mais mënumaa taal sama caméra, du ma taal sama caméra. Lan moo tax xale bi ba ñu commencé bees nangutu taal caméra, te moom du si dara laaliwut si, te xam ne nit ñi gémmee ci TikTok bi suñ la jiiñee faux compte, suñ la jiiñee dara ñu ne yaa doon def li, yaa moom li sa photo, ñu am photo bu ñu ñëwee il faut que da ngay taxaw la première fois nga demandé Taal sa caméra bi défier nit ñi. Lan moo tax mu doon daw di daw di waagante di tourner fii tourner fee? Lan moo tax am na ay mbokkam kuñ kenn bu yéegee benn yoon ne xam naa ko, su enquête bi xóotee day daw, du nangoo ñëw te appel ci lay wàccee. Te démb dafa am yeneen yu feeñ. Gis nga, man dama ne kii ñuy taf nii nii moom mooy borom photo bi, mais wan xaw ma moom Rimus la ndaka jekk. Man neew ma ne du Rimus, neew ma ne du Rimus de, te neew ma ne Rimus la, mais man dama tey ma ne suba, tey ma ne waaw, suba ma ne déedéet. Te dëgg moo neex Yàlla. Bu ma kenn demandé loo pardon, man demandé loo moo xam ma ngeen demandé ma pardon. Man bi tëdd jot maay tëdd. Bu fekkee dëgg la, kii nii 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 ñaar kii ak Medina mii, ñoom ñaar dañoo am trace. Ñoom ñaar bu ñu leen jëlee ñu teg leen carrément, ñoom fu Rimus mëntu ko nekk danañ ko génnee. Dee leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, bàyyi la sa yi nit ñi di suyee. Ñoom ñaar ñii nii nii ak Medina dañoo am trace, te ku leen xool xam ne ñàkkul ne am na luñ bokk. Ku yéegaloo Medina fii mu taal caméra am comme jàkkaarloo kii, ñoom ñaar dañoo am trace. Te xale bii nii ne bu jogom taxaw réew bi bu génnee mii nii di nga TikTok mii nii, TikTok bu génnee vidéo boo xam ne moom la doon Rimus di feccee ba feeñ, vidéo yëpp mu ngi ko yor. Ñoom ñaar kii bu jógee taxaw ñu xool kaw ba suuf, ñu xool vidéo TikTok bi, dana am loo xamante ni dana si nekk si suuf. Bàyyi leen la ngeen di def nag, bàyyi leen la ngeen di def. Gis ngeen lii nii nii, ñun dañoo def la tout ñu fexe xeex ba yoon jot ci wàllam. Yoon moo ciy liggéey, bu ci liggéey lu des moom moo koy yeggali. Su fekkee ñen am neen dëgg, yoon jox ñi dëgg. Bu fekkee amuñu dëgg, yoon jox kii dëgg. Kii na def plainteem, na def plainteem. Yaa ngi dégg? Man du ma la nëbbu de, mun naa la jox sama identité, wax la sama tur ak sama sant lépp.
KTM, Eggunu foofu.
Nga def plainte, man nga def ma plainte, amuma lu may ragal.
Kan mooy wax ni KTM la? Non, c'est bon.
Waaw, KTM.
Waxuñu fay waxu plainte. Ay nit tooñ jéggalu, c'est tout. Kii bu plainte it amul lu mu siy gagné. Taf ngeen ko, photo yi ngeen taf du photo.
Waaw.
Taatu neen du dara.
Laaj leen ko ba xam, laaj leen ko ba xam gaañ bi ma taf da koo xàmmee mu déet.
Xaar leen tuuti.
Xam nga kii.
Kii amu leen lu ngeen koy laaj. Xam ngeen si wala xam ngeen kay. Baal leen ma tuuti rek, s'il vous plaît. Kii nu mu tuddati, caraxu. Kii mën na gis gaayen bi xam ko comme ni ko yeneen sénégalais xamee, mais bu ko xamee tamit du ñëw di ko xamee xam naa ko la xaw ma ko.
Waaw, non, da tontu rek, daa am lu tax ma la ma daa am lu tax ma la.
Bu ko xamee du toog publiquement sax dina xam na ko, parce que ëllëg bu ngeen ñëwee wax dara si gaayen bi, day mel ni moom moo ñëw joxe ay information. Loolu ça se fait pas. Bu dee bëgg nga xam ndax xam na ko la xamu ko, man mën nga ma jël si suuf ne ma kali laajal ñu gel bi ndax xam na kii, peut-être mu jox leen trace bu dee xam na ko. Mais boo ko laajee devant 5000 et quelques sénégalais, est-ce que xam nga kii? Mu ne la waa xam naa ko. Suba ñu ñëw ñu taf kii ne papa mooy diw wala diw, dañu ne moo taxoon ci live bi ne xam na kii, comme dafa tiit dañ ko menacé, moo joxe yeneen info si kii. Ça se fait pas. Xam nga ñu jublu si lu gën a urgent li. Momar Ndiaye, bu dee yaa ngi fii, xëy na am na loo si bëggoon a dolli, après on avance ah.
Li ma ci bëggoon dolli rek mooy di la féliciter waat, ndax tamit lii la, un leader da ngay wane ne leader nga. Félicitations encore une fois et di mastawu aussi siste bi. Loolu rek laa ci mën a wax, mais aw ma leneen loo xam ci mën naa ko ci yokk.
D'accord, jaajëf.
Mën naa wàcc, man mën naa wàcc, ah mën naa wàcc libéré poste bi.
Ah, kan la?
Ma ne mën naa wàcc, mën naa wàcc.
Non, c'est pas grave. Ñun dañuy ñëw tëj sax parce que am na loo xam ne duñ fi attardé wu tamit quoi. Dañuy ñëw si dernière kii bu la nee nga toog. Xëy na yéen lu leen war a intéressé, même waa ji tey bu dee da ngeen bëgg dara si moom, mooy li mu leen wax, ubbi leen groupe WhatsApp, di ngeen am ñu ngeen jokkool. Xam nga ngeen déglu information yi ñu leen di andil, ngeen bañ a taf rek benn nit di dalati, parce que après même bu dee tey nit kii ngeen taf mbokkam mu ngi abonné woon si yéen di leen seetaan, mën na jaar foofu désabonné wu si yéen, bloqué leen, parce que da ngeen laal mbokkam te du si dara. Parce que Sénégal presque ñëpp xamante. Da ngeen di bañ di daanu si piège yooyu, da ngeen di bañ di daanu si piège yooyu. Bu ngeen jëlee benn photo ni taf ko rek, ay mbokkam seetaan rek, te ñooñu dañoo abonné woon si yéen rek, dinañ ne laa kii kan la ñu taf, sama jëkkër wala càmmiñ Sàmba wala docteur bi ma mayoon garab ya, kii moom lañ taf di ko xas, xaaral ma désabonné wu si ñoom, ñii duñu nitu dara. Après yéen bal bi seen kaw lay dal. Il faut ngeen éviter yooyu. Réseaux sociaux daa am na ngeen xeexee fu mu toll nii. Xoola, focus leen ci beneen xeex. Rimus mooy seen problème. Am ngeen Rimus, di ngeen ko am dans l'ordre. Nee naa leen di ngeen gis koo xamante ni ak Rimus ñoo bokk ndey ak baay, kooku si boppam moo leen di contacter, ñëw ne leen Rimus lu mu nekkee dañ ci bëgg mu jóg nii ak nii ak nii ak nii. Loolu day ñëw tôt ou tard. Àdduna suñu kanam la nekk. Lépp loo xamante ni nit mu ngi si nekkul lu dëggu day feeñ, Yàlla suñu borom moo koy feeñal. Donc ne vous attardez pas si ay yoo xamante ni mu ngi noonu. Léegi comment dirais-je, Coco Thiam, mën nga ubbi sa micro. Xëy na am na ay mots yoo bëggoon wax léegi, ñii di la seetaan ak ñoom ñi nekk fii tamit déglu ko. On t'écoute.
Donc ce que je voulais dire mooy le fait que ñuy taf samay photo, di ubbi ay faux profil di ci def samay photo wala genre affaire yu mel noonu, c'est vraiment très grave et ñaaw na trop vraiment. Donc bu ñu Taf di ko mele ci histoire problème bi nu mu demee. Suñu mënee dindi sama photo rek, ñu mën ko dindi, jéem a voilà, jéem a rafetal et génnee ma ci problème yi vraiment.
C'est bon, hein?
Oui, c'est bon.
Baal ma, man dama am audio bu ñu ma doon envoyé là, déglu ma sax, mais dafa mel ni da nga ne pour ñu dindi say photo ak yooyu, c'est ça?
Oui, voilà, samay photo ñu dindi ko ci histoire yi parce que je ne suis vraiment pas mêlée à ça.
D'accord.
Je ne sais pas de quoi il s'agit, voilà. Donc voilà.
D'accord. Léegi KTM, yaakaar naa ni yéenay jiite team ba fële ak yooyu, xam naa ne yéen ñëpp moom à partir de tey di ngeen dindi photom, dootu leen ko taf ak ndaka caraxu. Bu dee mën ngeen ko rassurer loolu ak ainsi de suite, ngeen ubbil ko seen micro ngeen wax ko.
Ah, man bu dee man moom photo yi ma dugaloon sama page, tëj naa ko, tëj naa photo yi, du ma ko taf, du ma ko def. Soit daa amoon question yi ma doon posé rek, mais comme kii la après day garaawul mu problème. Ñun dañ bàyyi noonu, ñun affaire bi sax déclaré ñu ko, waaye comme kenn ku si ñun moo ci bokkoon indi ñu benn affaire, ah dañuy li ñu def mooy ànd ci, ànd ak ceeg moom ci li muy xeex. Moo tax am na ñenn ñiy buruxlu di yéeg coow li, yéen seen yoon nekku ci ba muy am, yéegu leen bu leen nit ba dara xew ngeen di ñëw di yéeg di jaxase xel nit ñi naan ay ñun dañoo mature, fii ñëpp mature. Waaye même buñ duggee ci benn affaire tamit ñàkkulu dañoo def yëfi ñàkk fayda wala yëfi cóona moo tax ñu dugg ci. Kon bu leen xaar ba dara am ngeen bëgg a yéeg, bëgg a dal ci ñenn ñi moo tax ngeen yéeg naan non ñun dañoo mature moo tax dugguñu ci. Bàyyi leen loolu. Tey bu fekkoon liñ doon xeex daa am, bi ngeen ñëwee da ngeen mel ne yéen a bokkoon ci xeex bi. Ndaw su ñuy wër bu ñu ko jàppee, bi heure bu ñu ko jàppee, heure bu ñu taalee laaf, yéen ñëpp a fii ñëw di yéeg, ku gën a rëy laamin sa morom. Kon bu dara am rek benn ñu def benn erreur ngeen ci profité di ku ne nekk di am looy wax. Arrêté leen seen yooyu noonu. Yéen jër woon sax ngeen di yéeg, maanaam dafa baaxoon sax ngeen toog ci suuf, comme yéen seen yoon nekkoon ci, da ngeen waroon a toog ci suuf, amul woon dara la ngeen di ñëw di teg wala bay gém ak.